Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor.
Asalaamaaleykum mbokk internet yu Setsima TV, comme ni ñu koy defee saa su ne, dañuy am mbégte ak contentement di leen présenter li nga xamee ni mooy seen journalu internet, muy lépp li nga xamee ni xibaar la bu bees bu jóge ci internet bi. Xibaar yi tey dañ koy dooree ak bi nga xamee dal na ci art sénégalais bi, muy perte bi nga xamee ni remarqué nañ ko ci alxamis bi ñu génn, muy ki nga xam ne moom mooy Yamar Mané, ñu gënoon ko xam ci turu théâtre am Yamar. Moom mi le ñu ñuy xamal ni génn na àdduna alxamis bi ñu génn, mu doon li nga xamee ni tiis bu rëy la bu ñëw dal ci Sénégal, rawatina ñi nga xamee ñoom ñoo féete ci wàllu théâtral, muy ñi nga xamee ni ñoom ñoo bokkuloon moom boobu milieu. Moom Yamar nag, ñu ñuy xamal ni moom artiste bu mag la woon, artiste bu ñu ràññee fii ci Sénégal ci atum 2000 yi ñu génn. Moom Yamar Mané, bu ñu sukkandikoo bu baax a baax ci ñi nga xamee ñoom ñooy ay jege ñaaleem, rawatina ñu mu bokkuloon ñooñ nga xam ne moom mooy théâtre, ñi ngi seede ci moom ay kàddu yu baax, di ko xamal ni ku baax la, ku amoon yitte la ak ku bëgg théâtre bi nga xamee ni moom la doon def. Ñu wax ci leneen ak lamb bi nga xamee ni depuis le 24 novembre ba tey mi ngi continuer lëmbee li nga xamee ni moom mooy réseaux sociaux yi, muy coowal kii nga xam ne moom mooy Siteu. Moom nag, ci ab communiqué bi nga xamee ni waa ONAD def nañ ko, moom mooy organisation bi nga xamee ni moo yor lépp li nga xamee ni antidopage la ci Sénégal, mi ngi xamal moom Siteu daa bañ def loolu nga xam ne moom mooy test antidopage. Loolu nag tax ba ñoom ñi le daal di ñaawlu réaction kii di Siteu, ndax mi ngi xamal ba tey nii ñoom ñi lee di def lii di làmb dañ leen xamaloon ne heure bu ñu bëree ba pare dañoo war a ñëw def li nga xam ne moom mooy test antidopage. Moom Siteu nag, bu fekkee ni Modou Lo def na boobu test, moom mi lee dafa bañ di ko def. Loolu nag waral ba nga xamee ñoom ñooy waa ONAD daal di saisir ñi nga xam ne ñooy jege ñaari Siteu, waaye nag ñoom ñi le amuñu benn réponse bi nga xamee c'est positif. Loolu tax ba ñoom ñi le ñu meer ba futt daal di amal communiqué di wax ni ñoom saisir nañ ñi nga xam ne mooy waa CNG, na Siteu préparé jour de fële boobu test nag, lépp lu ci fekk na xam ne moom mi le moo ko waral, ndax li nga xam ne règlement bu leer nañ la, dañoo wax ni ku bëri ba pare da ngaa war a ñëw def boobu les test, comme ni ko naataangoom bi nga xam ni moom la doon bëreel le 24 novembre bi ñu génn, muy Modou Lo, daal dee def. Moom Modou Lo nag, ba tey gis nañ ci ab vidéo bi nga xamee ni publier nañ ko ci TikTok bi, kii di Balla Gaye ak Eumeu Sène daal dee toog di ko lancé ay pic. Ci boobu les vidéo ñi ngi gis kii di Eumeu Sène daal di koy sànni pic ba dem sax di wax fecc bi nga xamee ne amal na ko, muy feccal Baltazar. Moom Balla Gaye daal dee reetaan ba ni ko sax moom Modou Lo na daal dee ñëw ñuy Baltazar ko. Ci ab fàttali rek, lambu Sénégal bu demee bu fekkee am na lenn li nga xamee moo lëndëm xelu Sénégal yi, mooy ñett ñooñ, ndax ci fàttali kii di Modou Lo moom daa daan Eumeu Sène ñaari yoon, Balla Gaye moom daal di daan Modou Lo ñaari yoon, wala Eumeu Sène sax moom tamit daal di def ni mu mel Balla Gaye. Loolu tax ba mu doon coow li nga xamee ni ku nekk xëcc diw moo mën diw, moom moo diw, ku nekk sa fan sa daal di xëcc sa daal di wax ni sa mbër moom moon keneen ki. Loolu nag tax ba internet di ñu ngi ñaan ñu daal di leen organiser benn tournoi bi nga xamee dina leeral yooyu combat bu baax, ñu mën a xam ana kan moo ci roi. Modou Lo nag moom moo gàdd li nga xam ne mooy roi des arènes bi. Balla Gaye moom empereur bi la jël ginnaaw bu mu daanee ki nga xam ne moom mooy Tapha Tine. Ba tey ci xibaar internet yi ak vidéo yi nga xamee ne daal dinay viral, bokk na ci animatrice bi nga xam ne moom mooy Bijou Ndiaye. Moom Bijou Ndiaye dañ ko invité woon fële sa IGFM, moom mi lee mu daal di fa am waxtaan dem ci benn collecte bi nga xam ne dañ ko amal. Moo animatrice bi mi nga xamal ni divorce am doon na li nga xamee ni jàppoon na ko, ndax dafa doon li nga xamee ni da ko doon préparé moom ak jëkkëram ngir xamal ko ñi nga xam ni mooy ay doomam, waaye malheureusement ay doomam ñoom ñu ngi ko xamee ci internet bi. Mu doon li nga xamee ni métti woon na leen torop. Moom Bijou Ndiaye daal dinay weddi lépp li nga xamee ni tuuma la te internet bi tegoon na ko ci jëkkëram. Moom mi ngi xamle ni lépp lu ñu doon wax ci jëkkëram yooyu amul, mais nag moo amuloon possibilité génn di weddi. Moom itamit mi ngi xamal ci boobu entretien ba tey di moom mi lee dëgg la daal feebaroon na, waaye nag ndax léegi mi ngi sant Yàlla bu baax a baax, ndax daal dinañ trouver boobu feebar ba daal di koy faj. Beneen animateur bu wax feneen moom mooy El Hadj Baye Cheikh Diallo, ñu gën ko xam ci Pape Cheikh Diallo. Moom animateur bi ba tey ci campagne bi nga xam ne moom la nekk muy Média Tour, daal dinay seq waxtaan fële sa Sénégal. Moom mi lee mi ngi xamal ni dafa teel a dugg ci mariage, loolu doon li nga xamee ni regretté na ko, waaye bu weesoo loolu regretté wul benn yoon li nga xamee ni daal dina koy am ak ay doomam. Moom mi lee mi ngi xamal ba tey internet di ni moom kii di Kia Aidara nekkoon fi soxnoom, moom mi lee da ko jàppale comme un amour, ndax moom Kia Aidara moo ko jural ay doomam, te moom mi lee seq na ak jàmm ak salaam ak moom ngir ñu mën a gérer li nga xamee ni moom mooy njabootam. Ba tey Pape Cheikh Diallo ci boobu émission ñëwaat na ci li nga xamee ni maraboutage la, wala sax li nga xamee ni moom mooy dépression bi nga xamee ni dudd na ko. Keneen ku dundoon dépression mooy waykat bi nga xam ne moom mooy Kumba Gawlo. Moom Kumba Gawlo nag, ci ab entretien Bi nga xam ne def na ko fee 7TV ak Maimouna Ndour Faye, moom mi ngi xamale ni Sénégal dund fi dafa métti, ndax moom dem na sax nga xamee nekkoon na phase dépressif. Moom Coumba Gawlo, ci ab 40 ans de carrière yi nga xamee ni mi ngi koy waaj, biñ ko laajee ci waxu sëy, moom mi ngi xamal ni sénégalais sëy fi dafa métti, ndax boo fi nekkee première femme, sa jëkkër heure boo amee amul lu muy xalaat leneen lu dul jël deuxième femme. Loolu nag doon li nga xamee da koo ñaawlu bu baax a baax ci góoru sénégalais yi. Ba tey ci xibaaru internet yi, dañu koy jeexalee ak ki fi nekkoon njiitum réewu Sénégal muy Macky Sall. Ginnaaw bu mu jiitee liste bi nga xam ne mooy Takku Wàllu ci élection législative yi ñu génn, moom Macky Sall nag amoon na ca lu toll li nga xamee ni mooy 16 députés. Ginnaaw bu ñu proclamé les résultats provisoires, moom mi lee amal na ab sortie ci benn tweet bi nga xamee ni def na ko ci àjjuma bi. Moom Macky Sall nag mi ngi xamal ne moom mi lee dina démissionné lool ci poste député am, te mi ngi remercier bu baax a baax Sénégal yi nga xamee ni voté nañu pour moom. Moom nag mi ngi wane engagement pour bien Sénégal, waaye loolu tamit terewu ko moom mu bàyyi boobu poste. Loolu nag ki nga xamee ni moom mooy Abdou Mbow, nekkoon député sortant, moom mi lee mooy daal di jël boobu place, daal di nekk député foofu sa Assemblée nationale. Moom mi lee Abdou Mbow, ci fàttali rek, moom moo nekkoon 17e place. Ginnaaw ba Macky Sall démissionné, nga xam ne moo doon tête de liste bi, moom daal di day daal di yéeg, daal di jël li nga xam ne moom mooy 16e place. Looloo waral ba moom mi mu daal di doon député. Loolu nag doon li nga xamee ni Sénégal yi xaw nañ ko ñaawlu bu baax si luñ sukkandiku ci commentaire yi nga xam ne am nañ ko, ndax moom mi le ñoom ñi le ñi ngi xamal ni bu fekkee ni voté nañu pour boobu liste, kii fi nekkoon président de la République moom mooy Macky Sall moo tax ñu voté woon. Moom mi le daa waroon a ñëw daal di représente li nga xam ne mooy sénégalais fees Assemblée nationale, mi pencum ndaw réew mi. Ci Assemblée nationale boobu ñu ngi xamal ne moom président de la République mi Bassirou Diomaye Faye, moom mi le dina wax ci fan yi ñu jëm ana kañ lañu war a mën a am seen première rentrée. Wax ci leen ak lamb bi nga xamee ni depuis le 24 novembre ba tey mi ngi continuer lëmbee li nga xamee ni moom mooy réseaux sociaux yi, muy coowal kii nga xam ne moom mooy Siteu. Moom nag ci ab communiqué bi nga xamee ni waa ONAD def nañ ko, moom mooy organisation bi nga xamee ni moo yor lépp li nga xamee ni antidopage la ci Sénégal, mi ngi xamal moom Siteu daa bañ def loolu nga xam ne moom mooy test antidopage. Loolu nag tax ba ñoom ñi le daal di ñaawlu réaction kii di Siteu, ndax mi ngi xamal ba tey ni ñoom ñi lee di def lii di làmb dañ leen xamaloon ne heure bu ñu bëree ba pare dañoo war a ñëw def li nga xam ne moom mooy test antidopage. Moom Siteu nag, bu fekkee ni Modou Lo def na boobu test, moom mi lee dafa bañ di ko def. Loolu nag waral ba nga xamee ñoom ñooy waa ONAD daal di saisir ñi nga xam ne ñooy jege ñaari Siteu, waaye nag ñoom ñi le amuñu benn réponse bi nga xamee c'est positif. Loolu tax ba ñoom ñi le ñu meer ba futt daal di amal communiqué di wax ni ñoom saisir nañ ñi nga xam ne mooy waa CNG, na Siteu préparé jour de fële boobu test nag, lépp lu ci fekk nga xam ne moom mi le moo ko waral, ndax li nga xam ne règlement bu leer naññ la, dañoo wax ni ku bëri ba pare da ngaa war a ñëw def boobu les test, comme ni ko naataangoom bi nga xam ni moom la doon bëreel le 24 novembre bi ñu génn, muy Modou Lo, daal dee def. Moom Modou Lo nag ba tey gis nañ ci ab vidéo bi nga xamee ni publier nañ ko ci TikTok bi, kii di Balla Gaye ak Eumeu Sène daal dee toog di ko lancé ay pic. Ci boobu les vidéo ñi ngi gis kii di Eumeu Sène daal di koy sànni pic ba dem sax di wax fecc bi nga xamee ne amal na ko muy feccal Baltazar. Moom Balla Gaye daal dee reetaan ba ni ko sax moom Modou Lo na daal dee ñëw ñuy Baltazar ko. Ci ab fàttali rek, lambu Sénégal bu demee bu fekkee am na lenn li nga xamee moo lëndëm xelu Sénégal yi mooy ñett ñooñ, ndax ci fàttali kii di Modou Lo moom daa daan Eumeu Sène ñaari yoon, Balla Gaye moom daal di daan Modou Lo ñaari yoon, wala Eumeu Sène sax moom tamit daal di def ni mu mel Balla Gaye. Loolu tax ba mu doon coow li nga xamee ni ku nekk xëcc diw moo mën diw, moom moo diw, ku nekk sa fan sa daal di xëcc sa daal di wax ni sa mbër moom moon keneen ki. Loolu nag tax ba internet di ñu ngi ñaan ñu daal di leen organiser benn tournoi bi nga xamee dina leeral yooyu combat bu baax, ñu mën a xam ana kan moo ci roi. Modou Lo nag moom moo gàdd li nga xam ne mooy roi des arènes bi. Balla Gaye moom empereur bi la jël ginnaaw bu mu daanee ki nga xam ne moom mooy Tapha Tine.
Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor.